Jibril, Ada Fass ni muy communiquer nii, loolu la bëgg a bëree. Maa man, maa ëpp doole, maa ëpp sañ-sañ. Boo ko indee le jour si, mën ngaa ñàkk sa làmb. Ada, yaa ngi bëri xale bu mën a bëre. Ada, yaa ngi bëre mbër waade, yaa ngi bëri xale bu am weccitu bëre. Combat bi ku ko daan dem, Jibril, moo tax combat bi am tension. Combat bi ku daan dem bëre jëg roi des arènes, maa la ko wax. Ku ko daan da ngay dem bëreeg Balla Gaye 2 wala nga bëreeg Modou Lo. Maa leen ko wax, ñaari xare la yoo xamante ne nii nag fii seen buntu làmb nekk la. Nee na leen Modou Lo Balla Gaye numéro 2 2010 moom la ma jox. 50-50 la borom Touba. Modou Lo Balla Gaye numéro 2 la ma jox 2010. Combat coow la, combat amateur la, combat jànq la. Na gaa yi def demande ma jël leen, ndax li duuf ci nag wi xaju ci cin li, te benn bu ko mbooloo bokkee dañ koy mayonnaise, ku ne càpp mburóom, waaye boo ko omeletee rek waaw. Mais na gaa yi def demande ma jël leen, ngeen wax seen xalaat. Wallaay ndeysaan. Fatou Ndiaye.
Waaw, naar ci doone.
Fatou, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, yaa ngi fi jàmm?
Maa ngi leen di bëgg de, mais jël naa temps bi de, maa ngi jégalu de.
Non, garaaw, dama xaw a siburu sax, naru woon dugg sax.
Da ngaa xaw a siburu.
Mais combat bi ñaari bal laa lay xamal de.
Waaw.
Liss moom dina daan Ada, mais tamit Liss na def très attention bu tamit bu mu ñëw rek xeeb Ada Fass de. Na def très attention. Li ma la bëgg a xamal ci làmb ji moom. Dama ne làmb ji ñoom ñaar ku ci juum wala ku ci naagu di nga daanu.
Non, yow kay supporter Liss nga na nga ne Liss dina daan Ada Fass.
Man ñeme naa teg ku ñeme teg barke alxuraan, ñeme naa teg li ma am
Ada Fass moo ko dàq bëre fuuf. Ada Fass dafa am mbapat. Xaaral la nit daal jafe-jafe mooy ñëw si làmb rek contre la da jafe-jafe kese ñëw te Ada Fass dafa fan la de guerre entraîné wul quoi. Dafa fan la de guerre kon tey ji su indee poids bi su ko jàppee da koy daan foofu doo Ada Fass lu mu bëree la de guerre su ko bëree Liss daan ko. Làmb ji la nga nar a gis ku doon dóore mu daanu, dóor nañ ko mu daanu.
Saay may ko may ko mu daaneel, saay may ko mu daaneel.
mu dóore mu daanu, dóor nañ
Léegi Mor mayel Ndeye Fatou ñëw, après ñu ñëw ci yow, ñu kenn kennal rek.
Yaa ngi dégg, du kenn Kii fan sa Ada Fass la de.
Waaw.
Man du ma fan sa Liss Ndiago, du ma fan sa Ada Fass, man Balla Gaye laay nooyee. Man bañ naa waa kër Balla Gaye laa. Mais dama la bëgg a xam ne Liss Ndiago li ko combat bi jaral jaralu ko Ada Fass.
Naar.
Te Liss Ndiago combat bi dafa nekk ci daanaka buntu àddunaam la daan ibbeeku la.
Ay dëgg la.
Da koy jaral lu nekk. Ada Fass mbër du ma ne du mbër de, mbër la, mais dafa jël fo def ko ci boppam bu ëpp. Gis nga nit ki soo bëggee dara dara da lay jaral. Te yaakaar naa Liss du am combat bi di ko foyee wala di ko caaxaanee. Li may conseillé Liss Ndiago tamit bu mu ñëw ci làmb def pression bu mun Ada Fass ba xeeb ko, Ada Fass say saay. Moo tax ma ne ñoom ñaar ku ci juum di ku ci naagu wala ba juum mën ngaa daan sa morom. 50-50 la ñoom ñaar.
Dëgg.
Xam nga mbër moom boo ñëwee da ngay jàpp ne kii maa ko mën daan. Ada bu jógee kër naa kii maa ko, mais ñoom ñaar ci géew bi moom, ah man de.
Yow daal Liss nga jàpp ne moo gën a pare.
Ndiago man ci Liss laa teg nag, gëm naa Liss moo mën Ada Fass.
Waaw, Liss de moo gën a pare de.
Liss a ko gën a pare, Liss a ko gën a bëgg làmb 100 000 yoon nag.
Mais yow naar yow pour yow sa xool rek li sa Ada Fass instant ku gën a pare, yow xool Liss ba mu demee Gambie ba ñëw nu état bu mu indi. Yow Liss état bi ba nga commencé jël
Naar, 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 organiser gi par benn benn waay. Naar, organiser par benn benn ñuy ñëw.
Léegi Mor, da ngay xaar ñu def ko par rang rek, waaw. Léegi Fatou daaneel
nga. Defal temps moo gën quoi, defal temps, defal temps moo gën quoi.
Léegi Fatou daaneel na, léegi Fass ñëwal, Fass.
Naar, maa leen di ziar.
Ñu ngi lay bëggee bu baax.
Mais naar, yow duma la jox nga andi aada de.
Ndax lan?
Non, yow li nga wax, yow li aada war a bëree moom nga dindi, li mu war a bëree moom nga dindi.
Léegi ñëwal foofu.
Naar, ñaari xale, ñaari xale, ñaari naataangoo bu ñu tolloowee, ki ëpp sañ-sañ moo ëpp sens gagné làmb ji que keneen ki. Lii ma lay wax nii, dama ne ñaari xale bu ñu dajee, ki gën a osé, ki gën a osé. Modou Lo, Balla Gaye, kan moo gënoon osé? Ba Modou Lo dafa taxaw di déglu Balla Gaye dal si kawam, ku daan? Franc Ama Baldé, Franc Ama Baldé, kan moo gën a osé? Ku daan? Naar, ay xale bu ñu dajee, ki gën a osé laa la wax. Mun nañ la daan de, mais yow yaa ëpp sensu daan. Ki jël initiative, ki njëkk jël initiative songu mbër bi, def li nga bëgg a def balaa sa morom di def li mu bëgg a def, yow yaa ëpp sens daan si làmb ji. Te Aada Balla Gaye bu ndaw la. Aada bu duggee si làmb, li mu bëgg a def lay def. Aada dafa am lu ñu doon jooy si moom, mooy ñàkk sérieux, ñàkk entraîné. Mais jamono yi, wax dëgg Yàlla, am na fu mu teg tànkam, te fi mu teg tànkam baax na. Na ko continuer rek lañ koy wax, na ko continuer. Bu jógee MMA bi, na delluwaat France. Amul taxawaalu, amul jàdd fii, amul jàdd fële. Bu ñëwee, xaw ma day ñëw Sénégal wala du ñëw, bu ñëwee na fa def benn fan ñaar, dagaat bi yam dem delluwaat continuer liggéey bi. Ndax fi mu teg tànkam nii si liggéey, bu ko continuer, lu ñu bëgg si moom dinañ ko am. Aada loolu rek la nit di jooy si moom, ñàkk sérieux, ñàkk entraînement. Mais Aada bu sérieux, bu entraîné, Aada si géew, Aada dafa mun biir géew. Aada biir géew day décider, day oser, day bëre lu muy war a bëre. Moom Balla Gaye la, nga daan ko wala mu daan la, mais li mu bëgg a def si yow day ñëw def ko. Te loolu nag mooy daan combat bi. Oser, sañ-sañ, def li nga bëgg a def. Bul bàyyi sa morom di def li mu bëgg a def, yow defal li nga bëgg a def, loolu si fekk nga jël. Ñun loolu lañ koy conseil. Amul ay bu ay respecté, ay ñàkk, ay bu ko respecté, ay respecté, déedéet. Ay respecté yooyu du loolu. Nit boo ñëwee entraîné pendant 5 mois, 6 mois, bu dee xeex nga entraîné, boo ñëwee xeexal, dem def li nga war a def. Bu dee bëre nga entraîné, boo ñëwee damal jàpp bëre, def li nga war a def. Mbër da ngay li nga entraîné pendant 5 mois, 6 mois, doo fi ñëw di ay léwatoo, di léwatoo, di déglu mbër bi ba mbër bi def la lim la bëgg a def. Man loolu d'accord ma ko si bëre. Da nga demoon loolu, xam nga mbër bi di ko entraîné, xool ay point faible am ak point fort am ak point faible am. Boo ñëwee rek appliqué ko yow, bu ko may moom muy appliqué. Ki appliqué, ki njëkk appliqué moo ëpp sens que kii taxaw di déglu. Kii taxaw di déglu nag mun na daan, mais sens laa wax, moo ëpp sens su daan. Aada fi mu ko jàpp nii noonu la, na osé nekk si liggéeyam. Bu combat bi jotee, li mu bëgg a def na ko def. Man nag loolu laa, ñaari xale lañ nag yu ñuy félicité, ndax ñëw nañu si làmb, yàgguñu si làmb.
Doo la nuyu, ziar naa la.
Si fii. Waaw, bu ñu ñëwee si làmb yàggul, ñu ñëw yegg si fii, ñu yegg si fii. Kon ñaari xale la loo xamante ne ñoom ñaar ñëpp dañ leen war a félicité, ne leen nañu continuer si lii ñu nekkee nii, ndax ñaar lañ ñoo xam ne ku si nekk mun na dégg roi des arènes si ñoom ñaar. Ku nekk mun na ko si
dégg. Wax d'accord nga, maa ëpp doole, li fay xew maa koy def, maa ëpp fit, maa
Non, mais naar yooyu waxin la. Naar kan mooy dem di guerre yi dina dañ may gañe. Mais nit ku nekk gañ foog nga wax loo xamante ne boo ko ëppalee doole sax da ngay ne yaa ko ëpp doole. Man gëwuma ne Aada moo ko ëpp doole. Man Aada mooy sama booy, mais gëwuma ne moo ko ëpp doole. Mais loolu waxin la. Loolu jotewul ak kii bi dara.
Damay dégg depuis làmb ji bi mu taxawee ba léegi, Aada fu ñu ko dékki mi ko rek mu ne maa man Liss.
Waaw, mais naar lan lay wax lu dul loolu? Leneen lu mu wax ñu génnee ko faas.
Munul am ci man rek, maa ko dàq bëre.
Mais leneen lu mu wax, naar, leneen lu mu wax ñu génnee ko faas.
Naar
leneen lu mu wax lu dul osé wax loolu ñu génnee ko faas.
Waaw. Gars yi ñuy si suuf de, defal temps baay.
Ok, dama ne.
Waaw.
Waaw, leneen lu mu wax ñu génne ko, na gëm loolu mu wax, na ko gëm, na ko àndaale, bëre lu muy bëre, lu mu am jël. Voilà, ñaari xale lañ nag yu am mérite, wax dëgg Yàlla, man ñoom ñaar ñëpp. Waaw.
Aada, Aada da ndaanaan la ci bëre.
waaw,
Aada am na ndox tu bëre, ndaanaan la.
Naar ba arbitre bi sifflé.
Waaw, am na ndox tu bëre de.
Aada ak moromam rek, Aada ak moromam rek. Naar ba arbitre bi sifflé.
Léegi Fass tegal sa baaraam, Mor.
Waaw, naar.
Mor, waaw.
Maa ngi bëgg waat ñëpp di bëgg Fane Ndiaye quoi, na sànq maa ngi doon dugg di wax rek naar.
Waaw.
Mais naar di Ada Fass moo ëpp Liss doole. Naar, seetlu woon naar, Liss ba mu commencé di dem ay Gambie ak yooyu, di xaw ma su ñëwee fon funki noonu, xaw ma lan lay, xaw ma entraînement, xaw ma naar loolu benn combat la si am mooy Lac Rose mi te dóor mu daanu te jàppante wu fi bëre. Lu tax ñu naan kii bëre na fi yooyu noonu? Te Liss, Ada Fass moo ko ëpp doole, loolu lañ mënut a comprendre.
Miranda.
Làmb ji, billaay ngeen nar a gis lu bet na ñëpp dañoo fa ne Ada Fass benn français la quoi. Ñu bëri dañoo fa ne Ada Fass benn français la wala Ada Fass dafa ragal Liss ak Liss lu mu fi tegee ay kaaw affaire yooyu noonu. Ñu bëri loolu lañ foog Ada Fass benn français la ay yii nii, mais Ada Fass dafa mën a bëre. Ada Fass dafa am mbapat. Soo xoolee Ada Fass si séeréer si, nga xool Ada Fass mbapat yi, soo bindee Ada Fass mbapat TikTok dañ la koy indil.
Ada Fass dafa mun a bëre, billaahi. Waaw.
Dëgg la, macha Allah. Léegi Kamo ñëwal, Kamo Ibrahima. Kamo ñëwal, Kamo.
Allo Naar, waaw, ziar naa lépp jàmm.
Kamo, naka mu?
Naka gaay yi, maa ngi ziare gaay yi lépp.
Jaajëf.
Waaw, man tamit di sànni sama xalaat bi quoi, macha Allah. Yow gay, sa analyse bi laa déggul sax, xam nga faraloo kenn, xam nga sa analyse bi ngay yokk. Dafa mel ni ñaax la si ñaari mbër yëpp quoi. Waaw, Ada Fass kay man lu ma ko war a wax mooy Ada Fass mbër kaamil la quoi, je comprends la. Mais gisoo àdduna loo munte def sérieux de si baax quoi. Ada Fass Sénégal yëpp ñàkk sérieux rek lañu koy jooy quoi, mais pas mun bëree wala fit. Ada Fass am na fit, est-ce que comprends la? Ada Fass man su ma ko bëgg a xoolee, man Ada Fass Balla Gaye numéro 2 laa koy xoolee.
Ndeysaan.
Bi keroog maa ngi doon benn live, beneen gars loolu la dugg, moom lambalok la, loolu la wax, nee ne Ada Fass soo xoolee mbër yi nekk ci kaw, Ada Fass ak si Liss, soo ko bëgg a tuddee mooy Liss, mun nga ko tuddee Liss mooy Modou Lo, est-ce que comprendre? Mun nga ko tuddee Ada Fass mooy Balla Gaye quoi si lamb. Mais Ada Fass ñàkk sérieux rek la ñu koy jooy quoi, est-ce que comprendre la? Et puis loolu baaxul quoi si sport. Gisoo si football bi Neymar moo dàq ñoom Mbappé football fuuf. Mais xam nga lan moo si des si mooy affaire de ñàkk fayda rek. Est-ce que comprends la? Kon sérieux de si baax si lépp.
Naar, maa ngi
Ada Fass, Ada Fass Liss, Ada Fass Liss war ko ëpp dara. Mais man lu ma bëgg a conseil mooy mu wàññi wax ji quoi, mu wàññi wax ji, sérieux, def entraînement su ñëwee, parce que Ada Fass mun na bëre, am na fit. Et puis tamit ñu bàyyi si xel, parce que gars yi xam nga Sénégal gars yi ku nekk dynamique rek la ñuy gën a favoriser quoi. Comme instant bi Liss, xam nga booy bi muy bëree et puis sérieux na, mun na bëree, ñeme na, am na fit, muy si série bi quoi, est-ce que comprend la? Loolu moo tax combat bi ñu bari di tiit si Ada Fass. Mais man lu ma jaaxal Ada Fass du mbër buy tegalee défaite quoi. Ada Fass soo xoolee depuis Onde le Fou daan ñëw na nekk si série victoire di teglere di teglere bu mu ñëw si Lac de Guiers. Kon Liss mu bàyyi xel si yooyu quoi. Comme gars bi lu mu wax rek, ñaari naataango, ñaari mbër yu xamante ne ñoo tolloo lépp. Maanaam kii bi mooy lan lu mu war a jeexal combat mooy décision bi quoi, décision ak fit ak sense quoi, loolu kese la. Ada Fass ak Liss bu l'instant 50-50 la. Man déggul naa ko lu mu wax quoi, comme maa ko mun bëree, maa ko jëppale, est-ce que comprendre? Loolu mun naa ko gëm, mun naa ko bañ a gëm tamit. Mais man lu ma bëgg a ñaaxaat rek, Ada Fass mbër la quoi, et puis avenir muy si Ada Fass su sérieux, billahi wallahi taalahi. Gars yi lu ñu am nii war na ko am, ay immeuble, ay kii, war na ëpp ñu nekk ci kaw xaalis sax, parce que Ada Fass Sénégal ñëpp ko bëgg.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre? Mais ñàkk sérieux rek gars yi la ko jooyee. Yow mënul nekk si combat bi, combat bu xamante ne ay combat capital la, ay veille combat nga nekk, xam nga nit ñu la gis fépp, xam nga ay yooyu quoi ak yeneen détail, xam nga.
Dëgg la.
Ada Fass man loolu rek laa ko jooyloo quoi. Ñooñu ñaar yëpp du suñu mbor, du sama mbor quoi, mais combat la quoi, mu sérieux rek. Combat bi su sérieux mun na am si dara quoi, mais su sérieux, parce que Liss kay muy liggéey ala kulli haal, parce que Liss comprendre na si vie am, comprendre na si situation am. Kon Liss foofu la bugg a jëndi, loolu moo tax booy bi dafa sérieux. Kon Ada Fass mu sérieux, et puis combat bi combat capital la si moom. Ada Fass da war a teg combat bi comme bii mooy premier combat. Ada Fass su Liss daanu, ala kulli haal supporter am dina gën a wàññi, xam nga. Et puis cooyam tamit dina gën a kii quoi, mu bàyyi xel si loolu. Man loolu laa bëgg a sandi quoi.
Jaajëf. Khalil.
Waaw Naar, ziar nañ.
Khalil, bëgg nañ la.
Waaw, ñu ngi doole ziar Fall, yéen a ngi si jàmm. Ziar nañ ñëpp.
Sant ya, jaajëf Khalil.
Di jégaluwaat bu baax.
Jaajëf waay.
Ada Fass kay dama koy xamal ni gaan li muy wax nii gaan bu ko andiwaatee, bu ko andaalee si làmb ji.
Waaw.
Jukko bi bu ko andaale ci làmb ji day ñàkk de.
Ah.
Waaw wey.
Laa ilaha illallah. Kon
parce que Liss dafa nekk ah.
Bu mu ñëwaale ak fugu quoi, sañ-sañ.
Way, maanaam jukko mën na indi sañ-sañ, mais jukko, xam nga sañ-sañ ak jukko ba tey bokkuñ. Mais bu andaalee jukko, bu ko andaalee Liss da koy humilier ba pare daan ko. Parce que Liss mbër la boo xamante ni dafa am expérience, dafa am xel, te nekkul ni dafa am fu mu teg bëtam quoi, comprendre nga? Moom nekkul ni làmbam day ñëw rek saax saaxee ko, ñëw rek, ñëw rek teg dem. Moom du bëree noonu.
Dëgg la.
Man xam nga damay gis ñu ne Ada Fass moo dàq bëre Liss Ndiago, man nanguma loolu.
D'accord.
Non, d'accorduma loolu de. Xanaa seetaanoo Ada Fass ren kii nu koy waxeeti Ardo?
Waaw.
Xoola boobu làmbu.
Ay, dëgg la.
Bi Ada Fass, bi Liss Ndiago jëlee tànk bi, ñëpp dañoo jàpp ne Liss Ndiago day yokku, daal ko jéem ko wër ndomba.
Dëgg la.
Mais defu ko, dafa jël tànk bi rek wàcc ak moom.
Liss ndaanaan la.
Même digganteem ak Rendi Sega. Ci ñetti action la ko daan. Fàq la ko def, mu ñëw, mu wàcc, bëgg a jógaat, mu dóoraat ko tànk. Mu nar a jógaat, mu sañaxal ko, mu yegg suuf. Ci ñetti action.
Non, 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 ndaanaan la, ndaanaan la.
Mais kon buñ bëggee wax ni Ada Fass moo dàq bëre Liss, non, man non, loolu nangu ma ko quoi.
Doo ko d'accord.
Non, d'accord ma loolu de.
Loolu
parce que Liss bërekat la te dafa am lu mu bëgg ci boppam, dafa am lu mu gëm, lu mu gëm. Man dama koo xam.
Ndeysaan.
Dafa am lu mu gëm. Boo ko fekkee gàlleem nii, barke sëñ Bamba, day mel ne billaay wallaay ci boy nga koy fekk cell, boy dañuy nekk di xalxal lu leen dañ koy def, mais moom cell lay def, du wax, billaahi.
Ndeysaan, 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 jàmbaar la.
Non, jàmbaar la, mais Ada Fass ndaanaan la, bërekat la. Ada Fass mu liggéey, mu liggéey dëgg-dëgg la mu war a liggéey, Liss Ndiago mënu ci moom dara.
Laa ilaha illallah.
Ba tey làmb laa lay wax ba léegi.
Dëgg la.
Ada Fass fekkee jot def na ko, jot na. Di war a nekk si mbër lépp mu ngi si moom. Lenn kese moo des ci moom mooy fulla ak fayda.
Dëgg la.
Bu ko amee rek, bu nekkee si moom rek, billaay wallaay, lu mënta am si làmb amut.
Ay, ndeysaan. Loolu am na.
Moo tax Ada Fass nag góorgóorluwaat. Liss Ndiago moom wax dëgg Yàlla, ñun moom wax dëgg Yàlla moom wóolu nañ ko quoi, parce que dafa am lu mu gëm moom wóolu nañ ko bu baax. Amul lenn lu ñu tiit ci moom. Làmb ji moom bu doon tey tayee moom gëm nañ Liss Ndiago day daan Ada Fass.
Ah.
Billaay wallaay.
Léegi tegal foofu sa baaraam ma ñëw ci. Waaw.
Man lu ma gëm la, man lu ma gëm la.
Macha Allah, loolu am na solo.
Kontaan nañ si yéen nag, billaay.
Bu dee suba suba nag, bu dee suba suba.
Jaajëf.
Léegi tapaay.
Maar man maa ngi wàcce, mais xam naa.
Waaw.
Damay wax rek bariwul. Li kii wax dëgg la, Ada mbër la de, kenn dàq koo bëre macha Allah, mais dafa gëmul boppam. Gis nga mbër da nga war a gëm sa bopp, xam li nga bëgg, xam fi nga bëgg a yegg ëllëg, moo la mën a may yenn yi. Ada mbër la, am na xadar, am na fit bi nangu na
Est-ce que léegi est-ce que léegi gëmul boppam? Est-ce que léegi gëmul boppam?
Mais Ada, xaaral, baal ma ma ñëw rek. Ada gëmul, Ada yéen, Ada day nax supporter. Ada ni muy woon supporter ak ni muy def ci biir géew ba bokkul. Ada làmb bu jub see day nax supporter am, da leen wax ne kuul naa, nekkatuma ci yenn yi, bu ñëwee nax leen. Ada bu daanee guddi guddi bu waat la jëm. Nit da ngay am expérience, am li nga gëm di nga man tey. Man du Liss du Ada. Su ma amoon tey lu may dimbalee, wallahi azim, Liss Ndiago laa ko jox. Su ma amoon lu may jàpp Liss na, parce que Liss dafa gëm li muy def, daa bëgg li muy def. Nit da ngay gëm li nga bëgg. Ji nga booy jaay daqaar sax, gëmal ni da ngay jaay daqaar.
Ay, dëgg la.
Te Ada bi mu duggee ci làmb yàggul, mais xoolal fi mu toll, fi mu bëgg a toll, ay moroomam ñoo ngi koy bëgg a toll lu bari. Am na taay bi, am na gabarit bi, am na fit bi, mais li ci des mooy mu génne esprit xale bi nekk ci moom, jéem a changé, nekk nit.
Loolu laa am, mais du Liss Ndiago, mais man su ma amoon fu may teg laa wax. Liss daal, mais tamit combat bi à tout moment tamit surprise mën naa am. Naar ba boobu na gars yi teel a wax surprise tamit à tout moment mën naa am.
Laa illa ci surprise ci fan comme nan?
Ah, surprise daal man.
Waaw.
Liss laa faral, mais à tout moment nag surprise mën na am ci boobu combat naar. Mais ma waxoon na gars yi teel a pare ñëw ma jaay leen billet, maa ngi wàcc.
Léegi yow Ndeye Fatou Ndiaye.
Waaw.
Jëndal naa naar bee, jëndal naa naar bee, jaayal naar bee, jëndal naa ko bee.
Amul problème, naa xam ne fi may jaay billet, nee naa leen. Ñëw leen.
Am na bee, am na bee, am na bee.
Waaye yaa ngi noonu borom waay waay Omar waay borom géej waay, mais Omar.
Waaw.
Na xale ñoo ma teel a jaay
Kii rakku Aziz Ndiaye la. Kii rakku Aziz Ndiaye la. Kii rakku Aziz Ndiaye la.
Non naar, yow kii force nga présenté ma ko.
Na xale yi ñoo ma teel a jaay bi incha allah.
Non naar moom di nga ko jaay bee moom, naar moom am na fa bee moom.
Kon naa aca naar am nga ci man bee.
Am nga fa bee. Am nga fa bee.
Ndeye Fatou.
Waaw.
Yaa ngi téléphone, daa am benn numéro bu ma la jox, nga message ma ci.
Maa ngi téléphone nii nii. Xaaral.
Waaw, jëlal jëlal ma jox la benn numéro nga envoyé ma ci message. Ma ñëw après.
Am jël sama beneen téléphone bi am sax.
Mais Ndiaye Baye Fall waay. Baye Seck. Baye Seck waay, mais Omar naka mu?
Waaye naar sant Ahmadou rek.
Mais maa ngi lay bëgg bu baax.
Maa ngi soog a wàcc nii sa ngoogu ma wàcc rek yem ci live, ma gaare ni ma ne xaaral ma dugg ci live bi nii.
Gars yi day décorté fii Ada Fass Liss. Waaw Fatou Ndiaye, 77 ngay def.
Waaw, 77.
888 ñetti 8.
Waaw.
Nga def 55. 27 27.
Baax na, ana message waaw.
Waaw, message ma ci après ñu am lu ñu tënk waaye.
Nekk leen ci jàmm, surprise daa mën naa am à tout moment. Eh waa Wuy ma.
Yow yaay lamb.
Naa.
Waaw.
Dama gis sama doom bi nag Balla 3 day bëri nag ci combat Liss Ndiago mbëru Géejawaay bàyyi noonu Balla 3.
Ba Balla xam naa ko bu baax.
Ah, sama doom la nag, sama faru rab bi Balla 3.
Incha allah dana ci waxtaan après ci bi
Waaw, après ñu déggante waaw.
Incha allah waaw.
Mais naar warmaal jëmm ji gaan.
Jaajëf waay Umar waay, ziar nañ lu bari.
Naar maa ngi yow dama lay jëndal bee, yoo xamante dama lay jëndal bee, loolu bu doon 50 000 sax dama koy jënd, loolu amul problème.
Non yow yaa ma fi, yow kenn du yow.
Yow da ngaa baax yow naar, bu la bakkan desoon barke sëñ Fallou ma dindi sama bos jox la toog barke alxuraan.
Oh ndeysaan ndeysaan, Fass Fass loolu daw na yaram.
Non yow dama lay béggee, yow man maa la bëggal sama bopp barke Serigne Salim Mbacke, billahi wallahi
Ndeysaan yow loolu biti la fanaan Omar.
Naar baax yombul mais dëkk ca moo jafe, barke Serigne Salim Mbacke, baax yomb na mais dëkk ca moo jafe, te yow da ngaa baax tout le temps, booy live da ngay kaf da ngay ree, bu nit duggee xadar sax da nga koy fexee calmer mu wàcc, loolu moo yombul xam nga.
Omar yow kenn du yow ci yow ci yow.
Mais même gars yi dugg sa live bi nii ñëpp wax dëgg yàlla ay borom baax lañ, parce que mosuma gis kenn ku ci débordé xam nga. Moo tax tout le temps su ma gisee nit débordé sa live rek daf may jaaxal, du ma ñemee dugg parce que am na nu may duggee rek après dañ naan kii li muy wax nu mu demee nii xam nga.
Diop dëgg la.
Waaw mais nag combat Liss Ndiago bi Ada Fass moom nekk na loo xamante ni si sa waay loolu naar combat la.
Kenn wérantewul loolu.
Naar xam nga dama laa woon ne damay teg Liss Ndiago ak kii nu mu tuddati sax ak nu mu tuddati ki mu mujjee daal nu mu tuddati Lagros, dama ni la woon ma dama ni la woon.
Ñu bëri loolu leen bett.
Dama ni la woon ku ñamee jënd naa Jakarta bees tàq teg ko ci gaa yi yëpp kenn waxul ma noppi. Man la gis nga combat Liss Ndiago dama la ko ana dama ni la woon combat Liss Ndiago ak combat Talfa ak combat boy bi dëkk Pikine ma gaa yi tey ci combat yooyu.
Waxoon nga ma ko de Omar, waxoon nga ma ko de.
Parce que boo yooyu dañoo nekk seeni guddi. Mais nag man combat Ada Fass Liss Ndiago bii moom barke Seydina Mohamed naar yeddu ci digg bi laa ko teg.
Yeddu ci digg bi nga ko teg.
Waaw Liss déy nañ ko mais na def ndànk de.
Laa ilaaha illallaah.
Liss dañ koo déy mais na def ndànk de barke Sëriñ Tuubaa naar gaynde mer la fanaanoo.
Cey Omar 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 loo wax ci làmb ma gëm ko Omar.
Non nu ma dama ne Ada Fass mer la fanaanoo laa la wax. Ada Fass guddi yi mu daanu dee moo ko gënal, yàlla nag mooy maye ndam. Liss na dal de parce que booy bi nii même ba seen signature Ada Fass dina ko wan ni ko fii Ada fi ne nii combat bi lépp la teg, bakkan la teg ba ñu ci dara. Liss tamit dafa teg jeexal, ñoom ñaar ku nekk da ngaa teg jeexal. Combat bi rek moo fi combat capital. Promoteur bu leen mënee dolli xaalis sax na leen dolli xaalis, yayoon nañ ko parce que dañ ko ay booy lañ, seen dynamique moo fa toll, dañ cee toll ci seen i guddi war a lekk xaalis ci laab li ñuy dugal kenn du ko dugal stade dañ koy tëj, loolu moom leer na ma.
Dëgg la.
Man boo ma joxoon, boo ma doon may combat yi pour ma tëgg ko ci année bi li ci des, combat bii laay jël féete woo ko, barke alxuraanu karim, te xam ne damay jël coupe bi.
Dëgg la de.
En tout cas làmb ji kenn ku la ni day yomb wala mu naa la Ada Fass gëmut boppam, day nax boppam. Ada mi ma gis nii lu metti metti, am na mag ñoo xam ne dina jóge ca lànga dem fekki Ada, conseil ko pour Ada dëggal boppam pour ñeewan ko ci, ñeewante ko ci combat bi. Combat bi daanu waru ko ci. Liss Ndiago tamit dafa war a dem, loolu moo mettil affaire te jël force mu am.
Dëgg la.
Mais lu ci waay man di wax wala lépp lu ci waay man di def, na nga dal te xam li ngay wax mooy lan. Mais boo ci waxee yéen rek di nga jum. Man combat bi ñeme maa teg fenn sama xaalis.
Man ngaa juum, man ngaa juum.
Waaw, yet wi daal naar ci digg bi laa ko teg ba nga xamante ni si.
Looloy analyse lamb, Omar.
Es bi daal li ma mën a génne ci làmb ji mooy la nag ma jëndal la bee nga dem stade, leneen mën ma koo génne di ko teg.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Loolu daal laa ci am di wax, gars yi nañ tey nag ci làmb Làmb yëpp la, maa ngi bëgg gars yëpp nag, yàgg naa ci biir.
Loolu am na solo, loolu am na solo.
Xol sedd na, après nañ déggante ci suuf, dégg nga.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, maa ngi bëgg gars yëpp, kontaan naa ci ñoom ñëpp nag, barke Sëñ Saliou.
Jaajëf, jaajëf Omar waay, borom géej waay.
Bëggee, bëggee.
Aca yow. Mais Dabaye.
Naar.
Naka mu?
Waaw.
Yow la ñuy
Ziar naa la bu baax.
Ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay bëggee.
Waaw, maa ngi nuyu ñu ma fi fekk ñëpp. Maa ngi nuyu ñu ma fi fekk yëpp. Waaw, combat bi moom, ma ne ko combat bu neex la.
Waaw.
Comme noo leen ko waxee rek, combat bu neex la. Te Ada Fass ndaanaan la, waaye sérieux wut.
Sérieux wut. Te pay.
Bu sérieux.
Te pay réseau bi.
Réseau bi neexul.
Réseau bi neexul kay. Léegi Njaay Baye Fall, Njaay.
Ziar naa la, naar.
Njaay, naka mu?
Léegi bu jaama taw weex.
Waaw, maa ngi lay bëgg bu baax waay frère.
Looloo fekkee gaañ.
Jaajëf, ñu ngi lay ziar.
Waaw, mais analyse yi rafet na lool, rafet na lool. Maa ngi koy teewlu.
Jaajëf Njaay Baye Fall sama waa ji.
Mais nag Ada Fass moo ko Liss Ndiago, combat bi combat bu neex la. Combat jeunesse bi la, jeunesse bi ñoo ko bëgg.
Dëgg la.
Waaw, lamb kii la quoi, lamb gox la. Waaw, Ada Fass nag moom na jàpp ne moom lu mu jox Liss rek, weccet bu mu soxla rek wis mës na mun na koo wecc. Waaw, muy euro muy CFA, lu mu ko delloo dina ko ko jox. Liss bërekat la. Te Liss dafa nekk benn mbër boo xam ne dafa ñëw ci làmb gëm boppam ne man fi samay morom yegg dinaa fa yegg ba dépassé ko. Muy ngëm-ngëm bi biir géew da koo am fitam. Moytul ma fi mbër mu am fitu géew. Pokola loolu moo ko dal. Pokola mën naa bañ a entraîner sax ñëw gagné combat ci fit.
Maanaam ngëm-ngëmam lay indi.
Ngëm-ngëmam lay indi te benn benn lay def.
Wallaay ndeysaan. Yaa ngi wax
Bu song di am, bu song di am, Ada Fass mooy song, mais Liss mooy bëre, mooy xeex. Lu leer laa la wax, mais bis bu jëlee kuwam dina daanu jël bu ko bett, ndax Liss dafa am force de frappe te day liir. Waaw, foofu laa si yem nag, Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Jaajëf Baye Fall. Mais Amadou naka mu wala Seck?
Waaw, ziar.
Lépp jàmm. Waaw, man la, waaw.
Amadou, naka mu?
Ziar naa la bu baax a baax a baax sama.
Maa ngi lay bëggee waaye.
Ñoo ngi lay bëggee lu baree baree bari. Man damay wax ni dafa mel ni dangay am looy àndal si ni ngay tegee temps wu affaire yi. Parce que dañ naan nit mën naa xam lu muy wax ba pare te munta wax. Nit mën naa mën a def ba pare te du ko mën a jëfe. Nit am xel ba pare te bu jëfee tamit mu am demee. Moo tax ñu ngi lay ñaanal quoi ci li nga nekk, yal na la Yàlla gën a defal jàmm bu baax a baax, ndax vraiment affaire bi am na solo lool. Beneen bi ci topp, balaa may ñëw si làmb ji, damay wax ni ñun Sénégal nañu bàyyi vie privée jàmbur ñu ciy xas nit, parce que Ada Fass ak Liss Ndiago sport moo leen boole. Donc nit bu fekkente ni majeur na, boo koy yedd doo ko yedd si penc.
Waaw.
Parce que xam naa ni nit ñi peut-être lu baax lañ ko bëggal, mais duñu ko niñ koy waxee mooy kenn ku ci nekk ci ñun bu soloon bu Ada Fass du bëgg ñu wax ko loolu. Te li ñu desee xam tamit tuuti mooy sport. Nit mën na foo ci benn combat boo gisee ñuy wax contrat de, waaw, na tëj micro bi malay.
Wallaay daa nekk ci yoon.
Waaw, bu ñu waxee ni contrat, li tax ñu wax contrat mooy bis bi moo leen boole yéen ñaar, bis bi lay jeex. Préparation de combat mi ngi dépendre ci ki ngay dajeel, moment bi nga ko entamé ak moment bi nga koy finir. Ada Fass mën naa foo ci beneen combat, ñëw ci bii combat sérieux ci, entraîné ci, am ci li mu soxla, comme ni ko Liss Ndiago mënee amee. Moo tax de Sénégal ñun xas bi ñu lay xas da lay topp sa giiru dund. Maanaam boo bonee, bu ñu lay bonal, dañ lay bonal à tout moment. Boo defee de dara rek ñu ni xamoon nañ ko. Te dañu war a bàyyi jugement de valeur yi, ñu xam ni ñaari mbër lañu. Peut-être bu Ada Fass foowee ba daanu, moom moo koy yëg, mais tamit ñu bañ ko xasee ci yennam yi quoi, parce que ay yi muy def yooyu, peut-être que defu ko ci cadre biir làmb ji. Nit nag dina ñëw ci benn combat foowee ko daanu parce que dafa waroon daanu ci loolu, wala mu mankoon ay yenn yu baree baree bare mu daaneel ko. Mais combat bii man damaa gis ni ma ko jàppee man si sama gis mooy ñaari évolutif lañu, mooy 50-50 ni ñu koy waxee, mooy ñaar ñoo xam ni dañuy yéeg ci kaw, kenn ki li mu escalier bi muy def mu xaw a yeex ba kenn ki dab ko. Donc sérieux bu nga xamante ni moom la Liss Ndiago lañ ko xamee, ndax Liss Ndiago da koy continuer ba ci kaw Ada Fass, wala Ada Fass li ñu naan manque de concentration biñ koy gisee, ndax dana ko jëli wala daf koy indaale ba léegi. Léegi su fekkente ni manque de concentration bi Ada Fass di am mooy que ni jaayee par exemple ni la man maa la gën a nekk booy Dakaaru, ndax làmb ak booy Dakaaru ñaari mbir la rek. Bu fekkente ne am na série bi nga xam ne dafa ni man tey damaa ñëw pour bëri, damaa ñëw pour indi la ma amoon ci combat yi nga xam ne mooy fi ma xamee, muy làmbu mbapat biñ ko xamee, xam ni bërekat la, xam ni bu jàppee day def action sur action ba daan la. Bi mu ñëwee ci làmb ji tamit ñi mu doon mboot ak ñooñu jël yu grave yi. Su fekkee Ada Fass indi na loolu, combat bu neex bu dàq ci saison bi, bii combat mën na koo doon.
Dëgg la, dëgg la waay.
Mais su Ada Fass ñëwee indaalewul bopp, fekk Liss Ndiago ñëw indi li mu ñu jot a wañ ci dernier combat yii nii, mooy dafa nekk ci continuation confiance absolue bi mu yoroon. Léegi nag dañuy ñaar laaj ñaari question: ndax Liss Ndiago day continuer ci confiance am bi mu nekkoon, wala ndax Ada Fass day ñëw indi leneen lu bees loo xamante ni gars yi fooguñu ko ci moom? Loolu mooy combat bi. Maa ngi leen di jéggalu nag si bu ma si kiyee si dara, mais jaar naa leen bu baax a baax.
Waay, kontaan nañ bu baax.
Naar, Naar, ziar naa la.
Naar, maa lay ziar.
Waaw Naar, naka mu?
Ziar nañ la.
Lépp jaam.
Day bëgg bu baax.
Waaw, combat Ada Fass bi, Liss Ndiago, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ quoi. Te bëri nañ supporter, ñoom lay public yi, jeunes yi, ñoom daal seen lamb daal lay jeunes yi di wër quoi. Ñoom ñaar ñëpp champion lañ. Mais bokkuñ bëree quoi, parce que Liss Ndiago ak Ada Fass bokkuñ ni ñuy bëree. Liss Ndiago booy xool moo sut Ada Fass. Te Liss Ndiago dafa boole ñaari bëree, dafa am fitu géew te dafa mën a bëree te day xeex, ñaar la boole. Liss Ndiago mosoo gis mu bëree nit mbër dóor ko muy sëgg. Liss Ndiago même boo koy dóor day siggi di la xool. Ada Fass nag mën na bëree foofu bëree yem, su la jàppee moom day bëree nice moom ba nga xam ne kii day bëree. Boo ko xoolee moog Lac de Guiers, ñàkk doole sax moo tax Lac de Guiers daan ko, mais dafa bëree. Mais Liss Ndiago dafa yor façon bëree boo xam ne neexut a bëree, comme ni Modou Lo di bëree lay bëree.
Dëgg la.
Mais moom dafa sut relance Modou Lo, moom bii xeex day siggi, day xool fi mu lay dóor. Modou Lo bii dóor day sëgg même, mais Liss Ndiago bii lay dóor day siggi xool fi mu lay dóor. Te dafa boole ñaari façon bëree, da lay dóor te bu jàppee day bëree. Loolu moo tax Liss Ndiago naq dee bëree. Mais Ada Fass champion la, mën na bëree trop, làmbu la rek. Waaw, tey kii mën naa ñëw kii ko entraînement daal moo ëpp solo daal. Ada Fass daal man su ins bi su ma doon koy wax ñi supporter am, su ma leen di wax leen lañ koy wax, na dem yokk entraînement, bàyyi yenn kii détails yi, dem wuti doole quoi, xam ne champion lay dajeel. Waaw, Liss Waaw, Liss Ndiago moom ku ko bëgg a daan moom di nga defaru moom.
Ah, di nga.
Man moom xam naa, waaw, teel a tëdd moom danga koy def, teel a tëdd, teel a yeew mooy daan Liss Ndiago. Man moom ñoom ñaar kenn du sama mbër, man moom Mor Lo mooy sama mbër. Mais seen façon bëree quoi, ci lay commentaire seen façon bëree. Ñoom ñaar ñëpp damay seetaan seen bëree. Liss Ndiago bii bëree day siggi xool la, fi mu lay dóor da la koy natt bal daal la fa, te daa boole te day jàpp di jàppee day bëree.
Adama Ndiaye.
Ma bàyyi sama gaay yi ñi continuer.
Waaye mais Modou Mbacke.
Ziar naa la.
Naar, maa lay ziar.
Waaw, mais
Naar, ziar naa la, Naar.
Borom Touba.
Naar, maa ngi ziar.
Waaw, maa lay ziar bi, yaa am jàmm.
Sabar naka mu 18.
Maa ngi nii rek, maa ngi cool.
Lamb ji daal maa lay xam naar.
Léegi borom
Naar.
Maa lay xam.
Waaw, 18.
Saa yi may ma tuuti rek.
Borom Touba àggal leen joxe 18.
Naar, maa lay ziar, yaa am jàmm ba.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla ba.
Non, bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax, bu gërëw.
Waa 18 ñëwal wala moo taalibi borom daaru.
Naar, maa lay ziar.
Modou Mbacke, ziar naa la.
Delloo ziar, maa ngi ziar gaay yi ma fekk ci panel bi. Macha Allah, waxtaane am na solo.
Modou Mbacke, naka mu?
Sant Yàlla, alhamdulilah, Naar.
Jaajëf waay Modou Mbacke waay.
Ziar naa gaay yi ma fekk yëpp.
Jaajëf, ñu ngi lay ziar bu baax Modou Mbacke sama waay.
Di wax macha Allah, waxtaan wi am na solo.
Ñu ngi lay ziar bu baax lambaloog.
Waaw, waxtaan wi moom macha Allah am na solo, waxtaanu lamb bi ci diggante Liss Ndiago ak Ada Fass. Ni ma ko mën a jàppe mooy ñaari ndaw lan rek yoo xam ne dañoo xew ci làmb trop, macha Allah, car macha Allah. Ñoom ñaar ñëpp ku ci gis, ku ci nekk gis nañ li ngay mobiliser, boo jógee sa gox day jóg topp la. En plus mu doon combat jeunesse, mu doon combat boo xam ne jàmm gën si combat bi dañ ko soxla trop. Mu doon tamit combat boo xam ne nii Fass Gueule Tapée Médina bi ñoom it dañ ko soxla, parce que Ada Fass ku nekk xam na ci lim jógee.
Dëgg la.
Yéeg doon na yéeg benn escalier di jéem a dugg ci VIP, Lac de Guiers numéro 2 baare ko. Kon combat boobu yaakaar naa ne bu fa daanan Lac de Guiers numéro 2 rek, kon du gersuwaat di wax waxi Liss Ndiago. Nan waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Mais Yàlla dogal na Lac de Guiers numéro 2 da koo wëlbati, da koo wàññi ni ko dellul ca say moroom. Léegi nag génération bi mu ñëwee ci Liss Ndiago la dal, parce que tamit dafa fekk tamit Liss Ndiago nekk ci ay dynamique de victoire yu am solo, tegle ko yu am solo, parce que maa daan Lac Rose rek, Naar, nan waxante dëgg te Yàlla tax rek, mais ku daan Lac Rose amul koo munta daan ci làmb. Nan waxante dëgg rek te Yàlla tax. Kon donc tey jii nii Liss Ndiago fi mu ëgsi da koo liggéeyal boppam ba ëgsi fii mu ëgsi. Liss Ndiago boo ko gisee mën nga koo xeeb trop, mais wallahi naar dafa mën a bëre ba pare, en plus dafa am doole. Ada Fass nag maa ngi ko dégg mu naan ñi ma bëleer Liss Ndiago bëree wut ak ñoom. Gis nga maanaam loolu bu ko tegee foofu ba ñëw bëre waale loolu, wóor na Yàlla Liss Ndiago da koy daan. Parce que moom li mu bëgg a wax mooy bëri na ak Lac de Guiers numéro 2, Liss Ndiago bëre wut ak Lac de Guiers numéro. Gis nga maanaam dafa adversaire bu ne ak ni mu koy préparé naar. Yaa ngi dégg? Par rapport moom ni mu préparé Lac de Guiers numéro 2, du ko préparé Liss Ndiago, parce que adversaire yi duñ benn. Parce que Liss Ndiago dafa doon mbër moo xam ne nii boo bëree mu bëre, boo bërewul day ñëw bëre ba pare tamit di xeex.
Kii ci suuf na coupé micro bi, mu ngi perte bi laa fi de. Na coupé micro bi.
Yaa ngi dégg naar?
Waaw Modou Mbacke, waaw.
Liss Ndiago dafa doon mbër moo xam ne nii boo bëree day bëre, boo bërewul moom it day ñëw bëre si, te bëre bi mu yor day bëre si di xeex moom Liss Ndiago. Kon Ada Fass foog mu éviter loolu ci làmb ji, foog mu moytu tamit ku Liss Ndiago bu baax a baax, parce que Liss Ndiago mën nga koo gis noonu nga xeeb ko, bu la dóoree rek boo amul chance bala ngaa comprendre na ngay daanu.
Dëgg la.
Liss Ndiago tamit li ma koy man di waxal mooy moom it ba mu daree am adversaire ba léegi musul am adversaire bu mel ni Ada Fass, parce que Ada Fass dafa doon adversaire bu
Bagarre.
Adversaire bu naqaree bëreel moom Ada Fass, adversaire boo xam ne bandi géew la, adversaire la boo xam ne nii day teg sañ-sañ.
Teg sañ-sañam boobu nag lu ci bëree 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 bëri sax mën naa ni moom moo koy yóbbee lu bëree bëri lay xew ci moom di xew ci moom, parce que moom foogu senes lay doxee ba mu ëpp moom Ada Fass. Yaa ngi dégg naar?
Maa lay dégg.
Kon combat la moo nga xam ne nii ñoom ñaar ku ci juum ku nekk rek di nga daanu. Képp ku ci jàpp ni yaa man sa morom, yaa ngi nax sa bopp naar. Combat maay may yeneen gars yi nag ñoom it ñu wax ci seen xalaat, maay jégluwaat bu baax.
Jaajëf. Léegi dañuy dem ci nawet waay Adama Ndiaye.
Naar.
Waaw naar, maa ngi lay ziare.
Adama Ndiaye xasida, ñu ngi lay bëggee baax.
Naar, gars yi dañuy yàkkamte wax nag, waaye képp koo xam ne joxuñu la kaddu na nga baale te coupé mi sa micro. Yenn saa yi ñu laal sa mbër wala nga ñu laal analyse bu am solo, mais da ngay may kenn ku nekk mu wax 5 minutes, ñu jox keneen. Xam nga bu nit day wax parfois mu tullu fu am solo. Fii waa ji talu taalube mii mu ngi doon wax lu am solo, mais waa ji di ko perturbé. Boo ubbee sa micro wax rek kooku day réer. Naar, damay wax ñaari kàddu rek. Seetaanoon nga combat Modou Lo bu njëkk ba ak Balla Gaye. Rivalité boobu moo ñëwaat ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Waaw, rivalité Modou Lo ak Balla Gaye boobu rek laa ciy gis seen premier combat bu njëkk ba. Combat bi leen moo ci nekk. Ada Fass bu songee cong bu baaxut, bu jëlee coup dañ koy daan, waaye Liss Ndiago buy xool bu Ada Fass ne ko ñirip da koy daan. Balla Gaye Modou Lo la. Kii daa am xeex bi, kii moo moom xeex bi, kii moo moom bëre bi.
Dëgg la.
Waaw, kii moo moom xeex bi, kii moom bëre bi. Ada Fass muy naxante lépp mën naa ñëw andi xeex, mais soxlawut xeex, moom bëre la man. Boo xoolee xeetu bëri Balla Gaye moom moo xool sa gane boppam, mais yàlla da ko may chance boo xam ne amul benn moroom bu ko am muy Ada Fass. Xoolal loxo yi, macha Allah, ne maanaam ndawut lool ba pare pataawut, maanaam yor na bindu mbër, mais dafa xaw a sàggane boppam. Muy combat contre la dëgër de final la woon boo xam ne waru ci woon a caaxaan, waru ci woon a kaf. Waaye nag comme erreur dal na ko foofu tamit, Liss Ndiago bu mu bëri ne Ada Fass la dëgër da ko daan, déedéet, la dëgër mi daan Ada Fass war naa daan ko dul, maanaam kenn mosu ko daan ko dul Eumeu Sène, benn defet la am. Maanaam Liss Ndiago bu mu ñëw bëri si ne Ada Fass daa caaxaane combat am la dëgër, yaakaar ne moo mën Ada Fass, waaye tamit Ada Fass mul yaakaar ne Liss Ndiago mii, comme li waa ji wax léegi ni mooy mësta bëreeg mbër mu mel ni Ada Fass, waaye ankay Liss Ndiago maanaam moo daan ki daan Jackson. Liss Ndiago moo daan Lac Rose, Lac Rose moo daan Jackson. Jackson nag xale yi ko ci ñeme amut. La Jackson ak Thiatou Yoff bii, booy li ñuy bal balu yëpp naar ñemewuñu ñaar ñi, ñemewuñu Poutine, ñemewuñu xama nañ ngeen koy waxee di Jackson Birima. Boo xoolee nag combat bi combat final la pour Ada Fass, mais Liss Ndiago tey bu ko Ada Fass daanee mën naa tane ci moom, mais défaite bi ci Ada Fass la gën a bon. Waaw, défaite bi côté Ada Fass la gën a bon, ndax boo xoolee la dëgër bu la daanee nga ñëw Liss Ndiago daan la, Ada Fass kon kan lañ koy waxatee? Ay Ada Fass Anaconda ngay dégg, Ada Fass ay ñoom caatu daaw defal, Ada Fass ay mbay guy gi, Ada Fass ay prince, te loolu baaxul ci moom. Mooy combat bi nga xam ne moo ko mën a bàyyiwaat ci làmb ji, moo ko Ada Fass moom lu mu mën na combat bi bay boo xaru ci. Mooy combat bi nga xam ne mooy tax ñu nangul ko champion, ndax mu ngi door a mën a bëre mën a moom boo xam ne day bëre di xeex, mën a bëre saf sap. Mooy la daloon Balla Gaye ak Modou Lo, foofu moom ko jiitu am ko topp ci ginnaaw. Ndax Liss Ndiago mooy jiitu, ndax Ada Fass mooy jiitu, ñu xaar ba booba.